Ladies and gentlemen, yeah, I bring you, yeah, the legendary, the super rapper around the world, yeah, Real Bob.
785 Worker.
Here we go again, ñu tàmbalee ci suuf ba on the top. Ni missionnaire yi armée takk jàjji rek di njaab. Ready for the show bi tey la bés bi fire nar di bën bu wéeli nangoo feegi bañ ñu xam ne ni ko mooy li gën. Na paaka dellu mbar bu reeni këng lu waay du jaay du jar. Tey la tey ñu nar fi rey ci biir bataay fegee di cry. Real hip hop bi lañ fi soppi aj niveau bi fekk mu rock fi everybody henti eeri def fi show bi kenn du meeri. Dikk fi indi fi li nga fi tële. Songu la pakete tege la nële. Dikki na cëpp ba jële fi tatane wane fi jëkki ba lépp di katane réeli tële si indi lu hot. Raami dala nga yuxu ba sot. Xidi ma sori ma doxa sa dox bi màgg ci waar bi ama sa jot bi. Dugg sa brand bi xamal la yoon bi toj sa hët bi yokk sa jom di faj sa góom bi hit ci mind bi ak ci game bi don fi king bi. Best never ever diiri bandi baa ngi jël rap bi may ma yoon bi maa nga wiiri microphone the real hip hop bi. Wane suñu flow rhyme technique bu ñu mës a technique du ma jëne malayka la. Ñoo la gën a sadik wane idi tactique fet la ni zigzag philip fa la. Tari for the rhyme nigga till the top. Welcome to the kingdom of hip hop. Real for life di dem dam bi gën di law dem ba yegg ci kaw fii ba ren di daw. It's my time, put it in your brand. Real recognize real and fake friend. Yeah, we ready now, bring the radio. Bal bi tàkk naa dégg nga yuuxu woy. Yaa gën a xam kër du mel ni roy. Ram pa papam feegi tiit di jooy. Get ready, worldwide, it's gonna be hard. Real rap is coming back. Yeah. Real for life, real for life, nigga. Alright. AM on the way. AM on the way.